Sa plateforme bi. Maa ngi leen a nuyu yéen yëpp, Xaadim, Maam Fatim Mbacke, Sista Fatima Diallo ak ñu nekk di seetaan yëpp. Ñu ngi leen a nuyu yéen yëpp, di leen gërëm, di leen santa, di leen wax ne ñun ñoo ñëwati rek. Wax dëgg neex Yàlla, ñun dañ waxoon ne sax wax bi pare nañ si, waaye xam nga nekkul ne Adamo jëlal Mouhamed mu ngi sa mu ngi lay yónnee lii. Ñun dañ waxoon ne sax wax bi pare nañ si, waaye wax dëgg neex Yàlla, parce que affaire yi association la, nekkut ñun kese. Léegi suñ d'accord si dara, foog ñu ñëw. Boos nag, wax dëgg neex Yàlla, lii man gàcce rek laa si am, because fooguma woon ne dina ñëw, dinañ egsi ba fii, parce que man su ma nekkoon boos, wax bi bu mbare, parce que lii bu mu xewee benn tey boos waxut ak kenn si.
Yéen a maa dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg. Miwtal Mohamed, ñu ngi lay dégg. Lii bu mu xewee benn tey.
Yéen a maa dégg.
Waaw, ñu ngi lay dégg Mohamed, yaa ngi clair ba.
Waaw, anyway, man de mënuma leen a dégg, waaye su dee nag maa dégg, Aisha, just make text ma rek ne ma yes, man ma wax li ma Because suma connexion baaxut, xam nga lu xew.
Waaw Mouhamed, ñu ngi lay dégg. Ñu ngi lay dégg.
Xanaa Mohamed nekkuloo sa kër yow tey yëpp ñu ngi doon wax sa line bi mu ngi baax.
Allo.
Mu xaar buy ñëw live.
Waaw, ñu ngi lay dégg.
Boss, yaa ngi may dégg?
Waaw.
Waaw, xaaral ma text la message, it's okay Mohamed.
Waaw, ok, merci. Li ma bëggoon, waaw, ok, d'accord. Li ma bëggoon a wax rek, connexion bi baaxu, mais li ma bëggoon a wax ci gàttal mooy ne Adamo, ñu ngi lay remercier bu baax a baax, di la wax merci, parce que faguma woon ne dinañ fi agsi. Wax dëgg Yàlla, man maa yow moom yàgg nañ di, waaw, di pello origaañ yi, yàgg nañ di, xam nga, am ay yenn affaire yi difficulté yoo xam ne daal yow moom daal toujours yaa ngi siñ di ree rek. Waaw, foofu nga ma génnee ci xol nag. Wax dëgg, yow sa siñ yooyu moom, yow soo nekkoon Gambie dañ lay ne, dañuy ne yow ci Smiling Coast bi nga jógee. Mais nag ci gàttal li may wax rek mooy jërëjëf, parce que yow yaa tax tey ba ñu agsi fii, parce que yaa nga wax ne boss
Mohamed, yow xamuloo ne Adamo daf la bugga si biir xolam. Yow xamuloo loolu. Adamo, yow yaa koy daaneel.
Yërëmu jabaram.
Loolu moo nekk problème bi, Mohamed.
Remercier bu baax. Fii nga jógee woon nga ne suñ mama bi, ma ne la déedéet, loolu du fa dal, jaruma jaar ci mama bi sax. Waaw, foofu lañ commencé, maa yow di songante, di engagé wante. Yow bugga naa ñu tasee benn bis, man maa yow. Waaw, ñu am bëre bu baax Gambie ak Sénégal. Ah, keroog dina neex. Waaye maa ngi lay gërëm bu baax boss, kontaan nañ torop. Wax dëgg Yàlla, porte plainte bi dina wone waa Sénégal ne ñun amuñ dara lu ñuy nëbbu, nekkuñ ci gannaaw boss tey, nekkuñ gannaaw ëllëg. Ñun li ñu ñoroon rek mooy ñu yóbbu boss jabaram umi pour mu faju ji. Wax dëgg te dëgga dëgga, boss gën na maa betta tey. Boss daal mu ngi ñooy jaay ñàkk jom. Boss war na moo rus di dugga ci live di jaayantu. Wax dëgg Yàlla, am te ba pare benn liñ waxante woon a boss, wax dëgg Yàlla, ba mu ne moom dafa bëggaat xaalis bi ñëwaat, dañ waxante woon ne su xaalis bi ñëwee dañuy dem live ñu wax waa Sénégal ak Gambie ne seen xaalis a ngi nii léegi. Merci ku ko bëgg a may, te xam naa ne ñu am yërmange ngeen ci xol bu sedda. Mais boss reewaange bi muy jaay, di ñu jaay ne moom dafa am ay abonné, moom dina YouTube a nga koy fay, TikTok ak koy fay, moo tax mu ñuy jaay réew bii moom dina ko wex. Wax dëgg Yàlla, ànd naa ci, maa ngi seen gannaaw, di leen remercier waat encore yeeg di dalal tamit ñi fi nekk ñëpp ak ci live bi. Kontaan na la. Mohamed Rahman Koka maa dugga see ak secret agent account bi. So maa ngi déglu nag gaañ yi, loo leen def rek maa ngi seen gannaaw. Merci boss, kontaan nañ, jërëjëf.
Baax na. Léegi nag dañuy may Lafañ VIP mu ñëw, parce que gis nañ ko mu yëkkati ay kàddu, ndax moom saa yu Lafañ ñi nekkee ci difficulté, moom moo leen di xeetali. Moom rek moo fi gën di défendre Lafañ yi. Moom opportunité Sénégal ñor na ko, mais tamit Lafañ yi quoi, parce que li mu doon da koo dëggal. Bu demee ba tey nit ñi ñu leen di woowee Lafañ, moom mi moo dëggal boppam. Bu njëkk Lafañ gars yi dañ koo rëyaloon, bu ñu demee ba gars yi naan Lafañ, mu Lafañ VIP mi moo tax moo fi indi loolu. Te moom day jàppale gars yi, di leen dimbali ñoom. Ñu bàyyi ko nag mu sànni ci ay kàddoom, ndax gis na ne vraiment deru Lafañ yi ñu ngi koy yàq ba pare, ñu ngi leen di salfaañe, di wàccee seen niveau, te ñoom seen niveau dafa kawe. Léegi nag Mouhamed, ñu ngi lay déglu.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp, ah, di la jaajëfal Adamo, merci ci invitation bi. Je pense que ni c'est la première fois mooy dugg sa live. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xamante ni aussi ñu ngi nekk fii, di nuyu aussi sunu muy Marema, madame Guissé, ah, voilà, ci geste bi nga xamante ni def na ko. Di nuyu aussi Khadim Rasoul, maa ngi koy jaajëfal bu baax, di leen nuyu yéen ñëpp ñi fi nekk. Genre damay commencer ci benn affaire rek. Khadim Rasoul mi ngeen gis ci direct bi nii, c'est une personne boo xamante ni c'est une personne handicapée. Xëy na ñu bëri xamuñu ko.
Xaadim mi nekk ci direct bi handicapé la.
Man de xaw ma ko woon.
Te maanaam Sénégal bi ah.
Man mii xaw ma ko woon de, te maa ngi numéro di wax ak moom, billaay.
Handicapé la Adamo, moom moo bugg a jàppale, dafa bugg a pour Umi dem foofu sax, su demutee Italie mu dem si moom. Moom tamit problème bii la am, handicapé la.
Man xaw ma ko woon.
Xaadim.
Moom problème bi moo ko yóbbu Italie, moo ko yóbbu France.
Grand Pambay, maa ngi lay nuyu bu baax.
Non, man de xaw ma ko woon, wax dëgg Yàlla.
Maa ngi lay fay, mon frère, damay
Xaadim mi c'est un handicapé, yor soxnaam, yor këram, yor ay waajuram, te lii bi mu koy dal daf koo dab. Donc il a de quoi à se dire que ni man je fais plus rien, sama yoon nekkatul ci dara. Mais lii bi mu koy dab mu ngi ko dalee Sénégal, te terewul lijjanti na boppam ba tukki, te yor këram, tabax ay këram, yor njabootam, yor ay doomam, yor ay papaam, yor yaayam ak yor ñëpp, di dimbali ay doomu aadama yu bëri yoo xamante ni bëri na Sénégal fii ñoo xam ñu ma bari ñoo xam xam naa leen, moom moo leen paasal ñu tukki. Donc boo xëy ne tey am na intention pour yóbbu Ummi, xëy na am na intention bi te mën na ko, Yàlla dimbale na ko. Adamo, xam nga man dama am lu ma metti fan yii yëpp, parce que Seydina Mohamed, xam mooy lan?
Am Baalal ma la fa VIP, baalal ma, dafa am lu ma la bugg a leeral balaa ngay romba.
Maanaam nekk.
Am nekkul ne Xaadim moo nekk di yóbbu Ummi. Xaadim xariti boos la. Am association bi ñoo nekk di yóbbu Ummi. Am Xaadim France la nekk, Mama Gise moo nekk Italie, ñun ñu nekk Angleterre, Scotland. Léegi Mama Gise moo dem ut hôpital bi, waaw.
Xam naa histoire bi bu baax, parce que dama dégg léegi Adama moo ni ma Xaadim sax bëggoon na yóbbu Ummi. Loolu
Déedéet, moom dafa bugg a, déedéet, déedéet, dañ bugg a pour Xaadim Umi dem. Ah, Xaadim dafa wax pour Umi dem si moom, su demutee Italie mu dem si moom, moom dina ko jàppale.
Xaadim, déglu ma fii ma wax la benn affaire. Xaadim, loolu doo ko def. Barki Seydina Muhammad, doo ko def.
Man de, yow yaa tax ma xam ne Xaadim mii sax handicapé la, xaw ma ko woon, te man yor naa numéro.
Déglu ma Xaadim, loolu doo ko def, parce que xam nga lu tax? Gis nga Adamo, man li may njëkk a meree nit ñi, xam nga ñan la? Ngeen baal ma, yéen ñi nga xamante ni Aïcha ak Marema, Mama Gise ak Mouhamed mi fi jóge léegi, d'accord, geste bi ngeen doon def, c'est bel et bien doon lu rafet loo xamante ni maanaam maa ngi koy rafetlu, parce que man képp kuy jàppale samay moroomi handicapé rek, man dama lay fonk. Waaye dinaa leen xamal benn affaire. Gis nga Adamo, wóor na Serigne Sall, nañ ma baal ci kàddu gi, mais gis nga sénégalais fa mu war a def dara rek lay def dara. Benn am ngeen seen jikko yërmande nag ba di koy dimbali. Waaye gis nga chaque jour ay nit a ngi fi yoo xam te ne ñoo gën a sonn fii Sénégal, kenn dimbaliwu leen. Man damay dugal ay vidéo des fois pour di ketal handicapé wala dara. Déjà rien que ni am na benn femme boo xamante ni femme bi tànk bi maanaam dagguñu ko de, mais tànk bi dafa wàññeeku ba mujj gàtt ba beneen daf koo ëpp. Ba pare muy dundee feebaru xol, cancer, amee cancer, di ma daajloo table ni ma xam lu ma wax, ni ma bugguma man lu may faj, bugguma loo may may ma koy lekk muy jeex. Man damaa bëgg loo xam ne table laa bëgg daaj sama buntu kër baay gii ma dëkk, di ci def ay fruits di jaay. Ba semaine bi incha Allah rek maa ngi daajlu table ñi ni semaine bi laa ko war a yóbbul fruits yi, mu commencé di jaay buntu këram. Xoolal kooku daf maa ni ñaanuma lu may lekk, waaye lu may liggéey pour sama liggéey yokk laay laaj. Chaque jour damay def ay vidéo di dugal ci TikTok, di ko dugal sama compte. Nit ñi nii lañ koy rombee, barki alxuraanu kër, lu am importance ñoru leen. Des fois je me dis que ni les gens ils font des trucs pour faire du puukare, parce que Oumy ak boss mi, gis nga Oumy, ma wax leen benn affaire, jigéen la de, d'accord, am naa ci moom yërmande, mais bu fekkoon prothèse rek moo ko ñor ca, prothèse rek moo ko ñor ca ba maanaam ba muy door, barki alxuraanu Yàlla, bu ma tëddee Yàlla na Yàlla jël suma bakkan, may naa ko prothèse bu yàgg. Ndax loolu c'est le cadet de mes soucis, ndax aw ma dara de, mais dama koo sàkku ñaan ko Yàlla suñu borom ba maanaam handicapé yi ma leen di mën a dimbali ak di leen jàppale, te Yàlla ji rek tax, te Yàlla ak ma koy faciliter. Tey jii nii bu fekkoon prothèse rek moo ko ñoroon, prothèse kese kese kese, kon may naa ko prothèse bu yàgg. Am na loo xamante ne nag munu ma cee sore, parce que xam nga lu tax, diggante jëkkër ak jabar du ma ci sori. Loolu lu ñoom ñaar luñ ci waxante, ngay camoufler sa jëkkër di ko nëbbal, muy def ay vacherie, comprendre nga, nga ko ciy couvrir, loolu ñoom ñaar la. Mais xam nga man lu may wax fii, réew mi kenn du fi saltel nday deru handicapé. Man loolu du ma ko nangul kenn ci kaw suuf, parce que chaque jour dama koy xeex. Man biñ daggee suma tànk 2017, Ummi tey jii dem maa ngi ko doon wax suma live, Ummi tey jii moo ma gën a mën a war a nangu handicap bi ko dal, parce que xamal tax, parce que daf ko ba mu nekkee xale la ko dal, xale bu ndaw à bas âge. Man bi may am 25 ans lañ dagg suma tànk, et je suis né d'une famille très riche, barki alxuraanu karim. Adamo, man bi ma juddoo, man damaa judd ba bi may nekk mag, man maanaam damaa accidenté. Déglu ma bu baax li ma la, man bi ma juddoo clinique laa juddoo ba ni may nekk mag.
Bi ma accidenté, 2 mois après, sama contrat, sama prise en charge clinique IPM ci la jeex. Man Senelec ñoo ma faj. Sama papa nekkoon directeur Senelec bu Thiès. Bu fekkee am nañu dëkk Thiès, mën nañ ko seede. Adamo, ma jóge ci loolu, déglu ma bu baax. Man bi may njëkk a jëndal sama bopp oto, damaa jóge sama handicap, 8 mois après ci laa jënd oto. Xam nga li tax moo jënd oto? Maanaam jour 31 décembre damaa wékkoo samay yére fëgg jaay, taxaw ci digg marché Thiès bi di jaay. Bu fekkee am nañu dëkk Thiès, nañ ma seedeel li may wax. Du ma créer sama bopp histoire, ndax lépp man suma àdduna ñafe laa xam. Ma taxaw ci digg marché bi di jaay. Sama waajur bu góor romb na, c'était un 31 décembre 2017. Sama waajur bu góor romb ma, ma woo ko, dégguma. Xale yu góor yi ñoo ko ne: "Yow wuyul kee, daf mel ni kee yow lay woo." Mu ñëw taxaw di ma: "Yow looy def fii?" Ma ne ko: "Man de maa ngi ci marché bi rek di jaay fëgg jaay." Te boobu ma sama tànk ak sama loxo ñu ngi ko bànd de, wéragul de. Dégg leen ma bu baax li may wax. Sama tànk ak sama loxo ñu ngi koy bànd, boobu wéragul. Mu ne ma: "Looy def fi?" Ma ne ko: "Man de maa ngi ci marché bi di jaay." Mu ne ma: "Ah, ci yi ngay yëngu." Ah, c'était la deuxième fois man jour may génn hôpital laa gis sama waajur gu góor di jooy, ak jour ba ma rombaatee ci marché bi ci laa gis muy tuur xewal. Mu ne ma: "Yow papa, yow guerrier nga de." Man ko: "Ah papa, nu may def waay, lii daf may dimbali sax, ndax bu ma génnee daa gis sama morom yi nga xam ñoo daan yàggal liggéeyandoo." Sama papa daal di yëkkati 50 000 francs daal di may may, daal di ma góorgóorlu dina baax. Fi ma taxaw ci biir marché, parce que sama accident dama cee jële man Adamo, barki alxuraanu karim, sama accident li ma ci jële mënu ma ko wax doomu aadama. Gis nga sama main gauche bi démb maa ngi ko doon wane sama live, dafa def trou boo xamante ne te pourtant amul góom de, bu ma ko bësee dëtt mooy génn dëtt. Man sama loxo ñu ngi ko war a opérer te taxawaruma fenn di ko ñaan. Heure bu ma ko Yàlla mayee tey jii ma opérer sama loxo. Sama loxo bi boo gis nga maanaam li dalee ci kudd bi ba ci suuf ci baaraam bi, boo ma ci doon jam paaka du ma ko yëg, ndax dafa loxo bi moo dee. Billahi lazi laa ilaha illahu, barke alxuraanu Yàlla, te du ma ko ñaan fenn. Dem naa ba Angleterre, sama mag ni ma, sama mag bu jigéen ni ma: "Xaaral man ma ket fii pour sama gars yi pour ñu." Ma ne ko: "Xalaatuma ko ci kaw suuf." Bi ma jógee ci loolu, sama papa may ma 50 000 francs. Fi ma taxaw 50 000 yi daal di wadd ci biir nit ñi ñu bëri noonu. 31 décembre, 50 000 yi wadd, déglu ma de. Après heure ñibbi jot, jaayu ma benn robe, maa ngi yor ay robe jigéen. Benn xale ba sama benn copain Abdourahmane daal ni ma, ma ne ko: "Abdourahmane booy, doo ma awal foofu 2000 booy, instant yi man yoruma xaalis quoi, dama bëgg a ñibbi." Xam nga mooy loolu. Xam nga lu mu ma wax? "Lafañ nga, da ngaa war a toog te régler fi mu ne nii. Bi nga yor ñaar tànk daan nga ñëw fii di ko ñàkkanteeg ñun, mais fi mu ne nii xaj ñu sa kaw, lafañ nga, da ngay toog nga régler." Ma ne ko: "Ah, lafañ laa." Ma ne ko: "Lan la nit mën a, maanaam lan moo ma mën a dimbali maanaam sama déplacement?" Mu ne ma: "Jakarta." Dégguma de, di lim ni ma vélo, te fi mu ne vélo mënatoo ko dawal ndax amoo prothèse. Ni ma Jakarta, Jakarta mënu koo jënd ndax 420 000, 30 000 lay jar. Ni ma oto nag moom waxaale wu ma ko, avion di ma mbalak quoi. Ma ne ko: Oto mën naa ko dawal man bu man. Mu ne ma: "Waaw, yow dagg nañ sa pied gauche lañ dagg, droite mën boo amee oto mën nga ko dawal." Ma ne ko: "Barki Seydina Muhammad wa rabbatul Kaaba, fii ak un an dinaa la jëndal oto." Yàlla dimbali ma, may jaay di jënd, di jaay di jënd, ba Yàlla dimbali ma jëndal sama bopp oto. Samay moroom yëpp dar seen gémmiñ, barki alxuraanu karim. Foog ni maanaam man dafa am loo xamante ni moo tax Sénégal ñu bëri dañ koy wax kii ñàkkul dara. Adama, man damay toog suma kër, du ma am lu ma lekk, barki alxuraanu Yàlla, te nit du ko xam, nit du ko dégg. Ndax nit ki la lay maanaam lay tax nit ki da respecté mooy maanaam benn takk sa biir, gàttal sa tànk, sa yoon bu kenn bu sa yoon bu mu nekk ci yëfu jàmbur, te maanaam bul def loo xam te nit ki dala ciy xeeb. Man maa yor sama yaay, sama yaay bañ daggee sama tànk daf maa fekk hôpital, ma ni ko: "Yaay, sama tànk bu dagg bii ci laa lay teral ci kattanu Yàlla ak mbaaxam." Te maa ngi ci yoon bi bu baax. Ren jii nii bu soobee Yàlla sama yaay day dem Màkka, barki alxuraanu karim. Bu tëddul woon wala sama yaay TikTok bi may nekk sax neexu ko. Ma ne ko: "Yaay, dafa am loo xamante ni ma wax la Adamo benn anecdote. Man ki ma njëkk a seeti mu ngi biñ daggee suma tànk bi ma njëkkee ñëw Dakar def fi 4 mois, 2017 la ba léegi de. Ki ma njëkk a seeti ñu ngi koy wax Omar Sarr, jabaram mu ngi tudd Awa Ba. Omar Sarr danoo dagg tànk bi, affaire bi def ko traumatisme. Boobu maa ngi dëkk cité Aline Sow bi nekk deux voies Liberté 6 yi. Benn jour rek, boobu TikTok xewagul. Li ma la wax nii, TikTok xewagul, Teeda Dakar moo amoon, ndax man fa la mun ñu bëri sax xamee Facebook. Ma toog ba si yàgg, soxna si daan may envoyé message, daan ma: "Man de grand, dama lay suivre, mais yow sama jëkkër mënoo ci moom dara." Ma ne ko: "Mënuma ci moom dara comme lan?" Mu ne ma: "Sama jëkkër de des fois day génne armam fetalam ni daf ñuy rey, parce que de affaire bi daf ko def, daf ko traumatiser ba maanaam nanguwul maanaam tànkam bi ñu dagg." Ma ne ko: "Foo dëkk?" Mu ni ma: "Man de maa ngi nii rond point Pentola." Ma ne ko: "Waaye yow xanaa ñoo bokk koñ." Mu ni ma: "Foo dëkk?" Ma ne ko: "Maa ngi ci biir cité Aline Sow." Mu ni ma: "Du dëgg."
Ma ne ko maa ngi ñëw léegi, jox ma sa localisation. Ma dem fekk grand bi ci biir kër gi. Bi ma ñëwee ba yegg si, damaa dugg ci biir néeg bi, mu rek mu ni bërët, daal ni ma: "Grand, lan moo tax ngay dugg sama néeg te doo fëgg?" Ma ne ko non, damaa ñëw pour ñu waxtaan rek. Boobu gisul ni sama tànk nañ ko dagg rek. Ma yëkkat sama tànk joxoon, daan ko lafañ laa comme yow rek. Mu daal di reetaan: "Yow dafa mel ni soxna si yow la ma doon wan." Ma ne ko waaw. Ma ne ko mais grand, nu mu demee nii? Ñu commencé jàmm sante ka fooree. Ma ne ko yow, mais lan moo lay faral di bégal tout le temps? Mu ne ma man de PlayStation laay faral di jouer, te léegi booy nangootuma sax ñu dugg sama néeg, parce que bu ñu fa duggee dañ may énervé. Affaire bi grand daf ma abattre. Ma ne ko ah bon? Ma ne ko waa kaa ñu jouer PlayStation. Ñu commencé man ak moom di jouer play, di jouer play. Jour boobu kër ga laa fanaan ci kaw lalam. Ndeysaan, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana, dem na. Bi may dem boobu iPhone X mooy doog génn, mu yëkkati bu ne bees tàq bu ne ci boîte may ma ko. Maanaam foofu damay wax maanaam gëm sa bopp, maanaam solo gim gëm sa bopp ni mu la mënee jox dignité. Tey nit ñu kilifa yi ngay xam ak nit ñi di respecté, maanaam ñàkk fayda mënu la koo may. Grand boobu xam moom mu njëkk a wax ni ma yow daf mel ni yow maanaam bu yonent yi jeexuloon, man Yàlla daf laa wàcce pour nga maanaam pour nga dimbali lafañ yi. Expérience boobu foofu laa ko jëlee suma àdduna, ci nit kooku laa ko njëkk a defanteel, muy Omar Sarr, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Mais gis nga Adamo, dafa am loo xamante ne nag moom man du ma nekk di ko xeex. Ñoom ñu toog seen kër. Man gis nga naa la wax benn affaire, lafañ fii nii, lafañ bu fi am fit Sénégal, je man damay taxaw wokka lafañ bu fi am fit Sénégal bay génn ba nit ñi di la xam, man maa tax ba ma fi ñëw benn lafañ génn fi.
Mais looluy dëgg, loolu moom laa seede léegi. Yow ba gars yi di wax la non non, lafañ dañ koo réyaloon. Baal ma wax la li gën a ñaaw, dañ koo réyaloon. Boo waxee nit lafañ bi sax, gars yi dañuy dal sa dan naan kii mooy doomu xaraam. Mais da nga dem yow ba jël lafañ dëggal ko Sénégal ba turu lafañ ko am fit ñu lay woowee lafañ yawa kooku kay maa la ko yawa.
Léegi gis nga ma wax la benn affaire, Adamo, barki Seydina Mohamed, xam naa ay lafañ yoo xam ne ñu ngi fii Sénégal, ku ñu ëppul alal ëppoo leen alal. Xaalis liquide laa lay wax de, liquide. Ay lafañ yoo xam ni des fois ni man ki ma ci xam, ah, mooy ki may dugal fan yi sama TikTok ak tamu demoon seeti Guinée Dumbuya ak affaire yooyu noonu. Mooy sénégalais boobu Macoumba Touré Sarr te dëkk HLM Grand Yoff. Mais Macoumba Touré Sarr des fois mu tase ak nit, nit sarax ko. Def na ko benn jour dem Almadi, mu wàcc, ñu koy wàcce ci otoom, mu toogoon boobu mu ngi toog ci ginnaaw, ñu koy wàcce otoom, waaj di ko pousse di ko dugal ci boîte bi. Ñàkk kersa gi sénégalais ñàkk kersa ci lafañ sax man tax na war naa tax maanaam lafañ nga respecté sa bopp, jox sa bopp gëdd. Xam nga waa ji lan la wax vigile bi? Xam nga vigile bi lan la wax? Vigile bi da koo ni eh grand taxawal, ñu ngi koy pousse muy dugg ci kii bi de pour ànd ak soxnaam pour dugg ñu lekk. Mu ne ko non, fii patron yi dañuy tere ko fi yalwaan.
Mohamed, dëgguma la de, gis nga sénégalais moo bëgg maanaam fu mu gis lafañ, même boo doonee milliardaire sax yow pour yow dañ laa war a sarax, maanaam lafañ pour ñoom sarax lan mérito, noonu la demee quoi, loolu la.
Yaa ngi may dégg? Bi mu ko nee fii patron bi day tere ko fi yalwaan, loolu la ko wax, day patron bi day tere ko fi yalwaan. Barke Cheikhul Khadim, saa waay yëkkati 200 000 fëgg ko ko. 200 000, ñaari taxañu 100 000 fëgg ko ko. Macoumba Touré Sarr tey HLM Grand Yoff, kër yi mu fa am, immeuble yi mu fa am, kër yi mu am ci ay cité gàddaay beeg fu ne ci àdduna. Mais lan moo ko may? Dignité am ak personnalité am, te pourtant mënul dara. Moo Xaadim mi ñooy am ci chaise lay toog. Mucce street mii di solal Wally Seck. Mais mucce, attends, mucce ñu bëri xamuñu ne handicapé la, ñoo dagg tànkam ci kaw. Mais tey mu ngi nii tey di entreprendre, di yor ay employé am di leen fay. Lan mooy lafañ? Te gis nga naa leen signalé nag benn affaire ngeen xam ko nag, bay yërëm gi ngeen di yërëm xale bu jigéen bii, maanaam da koo jarul. Ñun ñoo ko gën a métti situation.
Man moom doo mën a
dinaa la wax benn affaire de mbaa xam ngeen ni waa ummi déglu yow, déglu ma ma wax la Adamo. Gis nga xale bu jigéen lii mu naan maanaam da leen di dóor, parce que gis nga àdduna booy wax dara maanaam te nit mënut a seede ni li ngay wax dara du ci dëgg rek, da ngay rafet da wax lu la neex. Te xamuñu ne am na ñoo xam ne ñu ngi toog xam nañ ni kii li muy wax du dëgg. Adamo, gis nga bu fekkee dañ la amputé nga nekk xale, boo màggee sa yax dafay sax. Xale bu jigéen bi li muy cooytu nii ni Europe moo dañ ko mën a fajee, c'est pas vrai, dañ koy faj fii Sénégal. Déglu leen bi rek ma wax leen de, day dóor nit ñi parce que bu ñu la amputé, xam nga xale yaa xam day màgg. Bu ñu la amputé nga nekk xale, booy jëm mag sa yax bi day màgg. Léegi yax boobu di màgg nag day tax maanaam dafay dagg yàpp bi, bu ko defee yax bi di génn. Mais c'est simple comme bonjour. Hôpital ngay dem, mën nañu ko defal ci benn journée. Hôpital ngay dem, ñu tijjiwaat tànk bi. Mais fii ay chirurgien yu baax ñu ngi fi, ñu tijjiwaat tànk bi, yaa ngi may dégg, yax bi la ñuy gratter kese.
Yax bi la ñuy gratter mu jëlaat forme pour bañ di daggati yàpp bi, ndax bu ñëwee day dagg yàpp bi. Yax bi la ñuy gratter, maanaam mu liime ko ba mu normal rek, ñu tëjaat. Lii de moo tax mënut a sol prothèse, lii la.
Mais yow li nga wax dama koy firndeel, xam nga dama koy firndeel. Dama woo benn médecin bu nekk Louga.
dama bàyyi nga naan ma li nga dama koy firndeel.
Non, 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 man maa koy, non, damay wax, man dama woo benn médecin bu nekk Louga, mu ne ma mën nañ koo faj Sénégal, barke Serigne Babacar Sy ku mag.
Waaye yow déggoo li ma la, kii li ko dal nii du peleñaa. Day dem ñu tànk bi lañuy, yax bi la ñuy opéré waat, dañuy tijji tànk bi. Maanaam opération bi ngay dégg ñu naan opération, xam nga Sénégalais moom boo ko nee opération day foog lu rëy la. Yax bi dañuy tijjiwaat, maanaam fi ñu ñawoon la ñuy tijjiwaat, lii may yax bi ba mu normal, ba nga xam te ne day liis, ñu tëjaat ko kese pour mën a sol prothèse. Lii mooy problème bi de. Nee na Europe la ñu ko mën a fajee. Lii c'est une insulte sax au niveau des envers les médecins sénégalais. C'est une insulte envers les médecins sénégalais. Dañu waxante dëgg. Xam nga daal, maanaam man benn affaire daal laa woote quoi, franchement. Gis nga man Adamo, liggéey laa xam, daan suma doole.
Ñëpp gis nañ ko.
Yaa ngi may dégg? Du ma ñaan, du ma tàllal loxo. Chaque jour lu ma am maa ngi dimbali la fa ñi.
Mohamed.
Waaw.
May ma tuuti ma wax la benn affaire, parce que sànq da nga wax ci sa biir wax nga ni sénégalais yi dañuy fekk ku ñu war a dimbale te duñ ko dimbale. Gis nga Aïcha mi ngay gis nii, association am la yore, moom la ñu porté nii defee plainte bi sax. Man mii fondation laa yor. Man fondation bi ma yor dañu am ay médecins italiens yoo xam ne dañ ci bokk, am ay ñeneen ay kilifa yoo xam ne dañ ci bokk. Yaa ngi may dégg? Ñun xam nga ñan lañ doon indi, ñan la ñuy indi? Xale yi nga xam ne fi mu ne ñu ngi ak ñaari xale yoo xam ne ñu ngi hôpitalu Bologne di faju. Xale yi am xol la ñuy faj, la ñuy indi di leen faj, ñi am cœur.
Mais parce que Sénégal fii sax feebaru xol rek nga fi mën a génn nit. Lii c'est rare.
Waa, may ma rek ma wax la. Mais ñun bu fekkee ni tey da nga am amagoo 18 ans, nekk mineur, nga am feebaru xol, ñun ñoo lay jëlal en charge. Doo fa sa billet ñoo koy res, hôtel bi ngay nekk ñoo koy res, ñoo lay indi, ñoo lay faj ak sa yaay wala sa benn parent ba nga faju ba wér ba ñibbi, te doo fay dërëm, sa dërëm du génn. Yaa may dégg? Léegi man affaire bi ci man la jóge, parce que man maa gis Ummi, xam nga ku jur yërëm. Ma gis Ummi, gis ni muy défilé woo ci kii bi ak li ko manqué, ma yërëm ko. Bi ma koy contacter du woon pour affaire hôpital ak ay opération. Man dama ko contacter parce que dama ne pour na dem ci médecin bi koy faj Sénégal, mu jël mesure tànk bi yónnee ma ko, ma jàppale ko mu am protège. Loolu la wax ji jóge. Bos ne ma Ummi tànkam bi instant bi opération lañ ko war a defal, te def nañ ko fii ñaari yoon mu raté. Nee nañ léegi Tunisie la war a fajoo wala Europe. Ma ni ko bu dee Tunisie xaw ma fa kenn, mais bu dee Europe am naa sama benn turandoo boo xam ne bi muy juddu yaayam dafa gaañu, fii lañ ko indi faj ko fi, mais faj bi privé lay doon, te ndegam moom tànkam bi dafa sutante woon rek, ñu faj ko pour mu ñu xëcc ko pour mu tolloo 8000 euros lañ fay. Kon bu dee Ummi moo ko gën a garaawle, dina gën a cher. Mu ne ma loolu mama amul problème, buñ ca àggee am na ku nekk ci gouvernement bi nee na dina ma ko fayal. Fii la procédure bi commencé. Comprendre nga? Loolu moo tax, mais ñun ku ñu gis te war la dimbale, dañ lay dimbale te Yàlla tax. Man sa TikTok mësuma koo gis. Peut-être dama booy paree yónnee ma lien bi ma abonné ci. Man mësuma ko gis. Woote yi ngay woote pour naan da ngay def ket ak yooyu, mësuma ko gis. Man am na ay ket yoo xamante ni nii dama ciy dugal sama xaalis, ku ma war a jàppale jàppale la, te kenn doo xam ne man la.
Non gis nga Gis nga yaay booy, man foo ma déggee may ket rek daa fekk na sama poche jeex, ndax nit kese laa te maanaam damay xëy rek di daan sama doole.
Mais mais c'est normal, C'est normal parce que li wekku ci yow moo bari te munoo gis nga boo bëggee dimbale juróom-ñeenti wala kaana, boo leen bëggee dimbale da nga leen di fukkeel.
Yaa ngi may dégg?
Yaa ngi may dégg? Tey jii am na foo xam ne fa nga mën a yem, boo fa demee ba yem da ngay wut ndimbal ci biti. Loolu foofu laa bëgg a waxee. Waaw, loolu moo taxoon ñu jàppale boos nii, parce que li mu ne dafa bëgg a faju see Europe, ñu doxal ko démarche yi, SPG yu ndaw yi nga xam ne moom lañ doon fay, ñu koy cotiser ci suñu biir di ko fay.
Xam nga sànq gis naa ku def benn vidéo, nee na day soutenir Boss, teg suñu audio yi naan lii am na lu ci louche ak dóorkat bu la naree dóor, dégg nga li mu wax, teg fi ma naan Boss dugalal xaalis bi ci, naan dugalal xaalis bi ci compte hôpital bi. Gis nga dara boo ci xamul da nga ciy maandu. Parce que ñun tey bu fekkoon ni tey Boss dañ koy arnaqué, Boss maa ngi koy wax, ñëpp a ngi ñuy seetaan. Boss mësuñoo jox 1000 francs. Ñun cotisation yi ñu doon def SPG yu ndaw yi sax mësu cee dugal 1000 francs. Même GP bu ko masaana jox document wa mu ma koy indil, maa koy fay.
Mama Gise, Mama Gise.
Waaw.
Dagguma la de, gis nga réew mi ñu nekk. Amul ku fi mën a défendre Boss di nekk ci jàmm. Kenn mënu ko défendre ndax kenn àndul ak moom. Kenn. Xanaa xam nga lan moo gën a metti ngay xeex ak nit ñi. Maanaam Boss, askanu Sénégal amul ko ànd ak moom. Nit mënu ko défendre ba am ci ndam. Munte ne.
Adamo.
Adamo.
Waaw.
Adamo, taxawal. Grand Baye, baal ma rek, baal ma rek. Dama sax taal sama caméra.
VIP.
VIP.
Baal ma rek.
Ok.
Yaa jantal lii. Acca.
Adamo.
VIP.
Adamo, kaa am na de.
Adamo, dama leen di expliquer rek, dama leen di expliquer. Gis nga, xoolal, gis nga lii. Damay expliquer, damay wane sama tànk, du ma sol kawas. Gis ngeen ko nii, di ngeen koy gisee nii, dama leen expliquer rek li ko dal. Gis ngeen fii ni mu defee tâche nii. Li koy dal noonu daf may faral di dal man. Man bi may dem di jël championnat d'Afrique, sama tànk dafa am góom parce que yax bi des fois day sax di génn, moo tax muy mel nii. Du lu metti, du lu rëy. Da ngay dem, boo demee amputation bi la ñuy tijji kese. Lii ma yax bi ba mu liis, gis nga lii yax la, xam nga fii amul yàpp, xam ngeen ko yéen ñëpp, fii amul yax, amul yàpp. Gis ngeen ko nii, fi mu ne nii, xoolal, boo jëloon lañ set bu ma ko wokkoon baax sax da ngay gis yax bi génn. Parce que maanaam fii amul yàpp bu bari, dafa amul dara sax ci yàpp, mais dafay dem seulement ñu opérer tànk bi, yaa ngi may dégg, lii may yax bi ba mu liis, ñu tëjaat ko pour mu mën a sol prothèse. Du lu metti. Adama, ma wanaat la beneen affaire pour te dire que gis nga nit ki ak loo mënti am ci ak noo mënti mel ci àdduna, da ngay sant Yàlla suñu boroom, parce que Yàlla mooy xool ki ko neex mu teg ko li ko saf. Nit ki da ngay gëm Yàlla. Est-ce que yaa may dégg? Adama, gis nga sama loxo bii moo gën a gis, xoolal, gis nga lii foo ko fekk dafay def
taab. Nga ci doon def vidéo, ma bëgg la koo laaj, lii dafa mel ne garaaw na de.
Dama ni sama loxo bi boo bëggee ma jël paaka jam ko ci, barki Alxuraan du ma ko yëg.
Bu ko def, bu ko def, bu ko def, bu ko def, bu ko def.
Waaw, déglu ma, non, damay wax rek.
Wuy.
Gis nga Mbaye, man gëm sama bopp gi may woote nii, maanaam dama bëgg bépp lafañ di dundee noonu, te maanaam kafuma ci, réew ma ci, barki Alxuraanu karim. Adama, yaa ngi xool sama loxo bi, xoolal, gis nga dëtt lay génn nii, gis nga ko nii. Dëtt lay génn, dëtt.
Ëpp naa def, ëpp naa def.
Te pourtant noonu laay dundee nii, sama yoon nekku ci, barki Alxuraanu karim.
Bu ko def te bul wane lépp.
Man damay xëy di liggéey sax, sama jabar day kaas, des fois daf may kaas ba damay xëy di liggéey di ko làqatu, barki Alxuraanu karim.
La ilaha
Mais pourquoi ñun ñu gëm suñu bopp, am ñoo xam dañoo war a jóge fële di ñu saltel pour lan? Fan lañ ko teg?
Yow, Adamo, Adamo,
Emotional Aïssa, suma yaram daw na.
Laa yaa am jom.
Non, non, mais VIP dafa dëggu de. Maanaam yéen da ngeen a xamul nit ku dëggu. Moom yàgg naa koo seetaan de.
May leen ma ma siif nag, sànq ba léegi maa ngi ne patt noppi.
Pape Mbaye, may ma ma
Kaa dafa judd ci kaa.
Waaw, lu xew?
Yéen da ngeen porter plainte Boss, man mii dama koy porter plainte.
Lu xew? Lan la la def?
Maa ngi bind sama plainte ndax Boss man la njëkk a triyande.